مركزنا ينادي طلائع الشباب، هلموا هلموا نرقى ذرى السحاب. مركزنا ينادي طلائع الشباب، هلموا هلموا نرقى ذرى السحاب.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Mbokk yi ñuy seetaan, asalaamualeykum. Am nañu mbégte ànd ak yéen ci loo xamante ni bii nii ñëw na fi mu war a ñëwee, ndax ku nekk xam na ne ñu ngi ci li nga xam ne moom mooy weeru koor. Ñu nekk nag si fukki fan yi nga xam ne mooy fukki fan yu mujj yi, la ca am ci ay xéewal, yàlla na Yàlla jotal ko ñun ñëpp. Mu mel ni ki nag weeru koor ku ko wax di nga wax azakay muurum koor mu war a am ak waxtu ba mu war a amee. Tey nag am nañ ci gan bu mag koo xamante ni macha allah Yàlla may na ko ci mu am ci fasaaxa, ñu gën koo xam si Oustaz Mouhamadul Amin Ka. Oustaz, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Serigne Babacar. Bismillahi arrahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Serigne Babacar, maa ngi lay fay nuyoo, waaye di fay nuyoo mbooleem ñiy seetaan.
Macha allah. Kon ñoo ko déggandoo, kooku mooy Oustaz Al Amin Ka. Tey jii nag ñuy waxtaane lu am solo muy muurum koor. Muurum koor naka lañ koy génnee, waaye muurum koor kañ lañ ko war a génne ak kan la war, ak ñaata lañ war a génne ak lan lañ war a génne. Mbokk yi, tomb yi lañuy waxtaane tey. Su ko defee rek Yàlla Yàlla ubbi dënnu Oustaz ba lépp lu ñu bëgg leeral rek mu ñëw ci incha allah.
Amiin.
Oustaz, bala ñuy dugg ci muurum koor, naka koor gi?
Waaw, koor gi ñu ngi si rek di ko dund.
Dafa mel ni que mu ngi tàggoo ndax ñu ngi si fukki fan yu mujj yi.
Waaw, fi mu ne alhamdulilah mu ngi tàggoo. Fi mu ne moom xam naa séeréer yaa ngi commencé kontaan. Waaye ñun ñi nga xam ni moom ay pulaar lañ, surtout ñun ñi sant Ka, am nañu lu ñu naqari lool. Comme la Maam El Hadji Malick waxoon, dafa waxoon ni fa yaa dayfana yazuuru bi kulli aamin wadadna an yuqiima bila maxibi mata zaara al manzila duna raybin fa lil iblisi takbilul qaribi.
Macha allah.
Waaye la ma sa dàqal mooy mu ne ko firaaqi minka yaa ala rajaa'i ashaddu ala al fuaadi min allahibi.
Macha allah.
Mu ne ko yow gan gi fi ñëwoon, yaa ngi nii di dem di tàggoo, di waaj a dem, waaye dem bi ngay dem ni mu ma naqaree, ni mu mettee ci sama xol moo gën a metti sax maanaam safara bu may lakk.
Macha allah.
Ashaddu ala al fuaadi min allahibi, maanaam bu ma safara lakkoon, ni ma koy yëgee sama xol ni mu mettee, dem bi ngay dem moo ma ko gën a metti.
Ndeysaan.
Kon xam nga ñoom bëgguñu woon gan gi dem. Ñun itam ñun ñi nga xam ni ay Haalpulaar lañ, fi mu ne am nañ luñ naqari. Waaye sant Yàlla, fukki fan yu njëkk ya yërmande la.
Macha allah.
Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Amiin amiin.
Fukki fan yi si digg bi sutura la. Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Sutura ak njëggal.
Waa am mooy sutura.
Ndeysaan, macha allah.
Xam nga maxfira, boo demee buñ la koy firil, dañ lay wax ni la hiya sitra.
Macha allah.
Mooy sutura.
Macha allah.
Ndax fi mu nekk nii, boo doon bind, am na lu ñuy wax balanko. Su fekkee ni dangaa bind jaxase, da ngay jël balanko bi def ko nan?
Waaw, jël rek.
Da ngay jël balanko bi daa di koy effacer li nga yàqoon, waaye da ngay bindaat ci kaw balanko bi.
Macha allah.
Gis nga li ngay bindaat ci kaw day baax, waaye li ngay bindaat ci kaw, baax gi mu baax teewul am na lu balanko bi suturaal.
Wallaay ndeysaan.
Li mu suturaal mooy njuumte ya.
Mooy jéggal nañ ko.
Mooy jeex na.
Macha allah.
Léegi nag bu ko defee, fan yi njéggal yooyu, fan yi sutura yooyu, Yàlla nañ ko Yàlla defal, Yàlla nañ Yàlla suturaal.
Amiin amiin.
Ndax Yàlla ku mu yërëmul suturaal la, fam la jëmee du baax.
Wallaay ndeysaan.
Yonent bi daana wax ni sallallahu alayhi wa sallam, ku Yàlla topp rek lakk la, ñépp a si yem. Ku Yàlla topp lakk la. Ñu ne ko ba si yow, mu ne ba si man. Illa an yataxammadani llahu bi rahmatihi, lu dul rek Yàlla muuree ma mbalaanu yërmandeem.
Macha allah. Macha allah.
Kon nag fukki fan yooyu tamit di fukki fan yi sutura, Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Amiin amiin.
Fukki fan yi ñu nekk nag mooy goreel ci safara.
Waaw.
Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Amiin yaa
Te mooy bu fekkee Dañoo bokkoon ci liste waa safara, ñu effacé ko, boole ñu ci liste waa àjjana.
Macha Allah.
Yàlla na amee noonu.
Amin, amin, amin. Jërëjëf Oustaz, yaakaar naa ni loolu laytaay la rek ci li nga xam ne ñu war a waxtaane tey.
Dëgg la.
Kon su ko defee mbokk yi, kooku mooy Oustaz Al Amine Ka. Ngeen dégg bu baax a baax xam-xam bu sell bi, macha Allah, ak ni mu leerale li nga xamante ni moom mooy ñett yi nga xam ne moo nekk ci koor. Muy ñett yi, muy benn boo xamante ni bii nii yërmande la ak njéggal ga ak li nga xam ne mooy goreel ci safara. Kon Oustaz, am nañu mbégte bu baax a baax.
Dëgg la.
Su ko defee Oustaz, ku wax koor di nga wax li ñuy tuddee muurum koor.
Waaw.
Muurum koor nag nekk loo xam ni du ñu wax leerul si nit ñi, waaye des naa leer si boppi nit ñi.
Waaw.
Muurum koor mooy lan?
Waaw, alhamdulillah Sëriñ Babacar, laaj nga question bu am solo, te mooy lan mooy muurum koor. Muurum koor nag boo demee si fuqahaa yi, yenn saa ñu tuddee ko zakatul fitre, yenn saa ñu tuddee ko zakatul fitra, yenn saa ñu tuddee ko zakatul ruus, waaye yëpp daanaka benn la.
Waaw, zakatul fitr.
Waaw, zakatul fitra, zakatul ruus, waaye yëpp rek presque benn la. Zakatul fitre mooy azaka bi nga xam ni danga koy génne bu ñu wariwee, moom lañ tuddee muurum koor.
Waaw, bu ñu woree maanaam.
Waaw, moo tax nga dégg ci fitre. Xam nga fitre mooy boo dogee, te xam nga wari bisu kori mooy bis boo xam ni la la Yàlla tere woon yépp léegi mayaat na la nga def ko.
Macha Allah.
Moo tax ñu tuddee ko iidul fitre, mooy feetu korite.
Macha Allah.
Léegi nag bu nee zakatul fitra ak zakatul ruus daanaka benn la, mooy rek kenn ku ne la war. Jullit bu ne dalaa war nga joxe muurum koor. Léegi nag loolu après dana dugg ci détails yi, waaye zakatul fitre moom muurum koor moom ñépp la war.
Macha Allah.
Loolu la mooy li nga xam ne nag dañ koy génne ci bisu korite.
Waaw kay, léegi moom muurum koor moom la ñu war a génn ci bisu korite. Ñëpp ni ñu ko waxee, xam naa dinañ ñëw ci biir waxtaan bi ak waxtu bañ ko war a génne ak kan lañ ko war a jox.
Incha allah. Incha allah.
Léegi moom boo ñu ko doon xool àtteem ci diine, ndax lu war la wala boog ndax lu ñu sopp la wala boog lu mu doon, lan mooy àtteem ci diine?
Waaw. Waaw. Waaw, alhamdulillah. Xam nga dafa am lu ñuy wax jumhurul fuqaha. Jumhurul fuqaha buñ ko waxee mooy li ëpp ci boroom xam-xam yi. Mbooloo ma la sa ëpp ci kàngam yi liñ d'accord mooy farata la.
Farata la.
Waaw, farata la. Moom muurum koor farata la. Boo demee ci alquranul karim, Yàlla mu ngi wax ni qad aflaha man tazakka wa zakara asma rabbihi fa salla. Yàlla nee na texe na ki nga xam ni dafa génne muurum koor. Qad aflaha, texe na, man tazakka, ki génne muurum koor, wa zakara asma rabbihi, mu màggal, mooy mu tudd turu boromam, mooy loolu ñuy def ci bisu korite.
Bisu korite, waaw.
Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Ba pare fa salla, ñu julli korite. Boo demee am na ku ñuy wax Omar, Abdullah ibn Omar, nee na aaya bii Yàlla mu ngi ko wàcce ci muurum koor.
Macha Allah.
Boobu aaya bi loolu la moo taxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu mësaana xëy ci bisu korite balaa julli ji day bu dajalee muuru koor yi war kaa joxe, balaa kaa joxe day jàng aaya bii qad aflaha man tazakka.
Lu mu ci jublu woon ngir fàttali ko nit ñi rek.
Waaw, ngir wane ni aaya bii muurum koor lay wax.
Macha Allah.
Qad aflaha man tazakka wa zakara asma rabbihi fa salla. Barkeeloo aaya ba noppi dooga nag séddale muuru koor yi jox ko ñi ko yelloo.
Ah, loolu moo waral mu nekk farata gi.
Waaw, farata la.
Li si nit ñi di wax nag naan ku woor joxe woo ko sa koor dañ koy aj ci diggante asamaan ak suuf ak yooyu noonu, ndax ba tax ñu bari daw di ko wuti di ko joxe, ndax loolu moom diine la am déet?
Waaw. Waaw, xam nga Sëriñ Babacar, maanaam dafa am ñu nga xam ni dañoo war a noppi. Dañu wax ni am na koo xam ni su naree wax ñépp war nañoo cotiser jox ko xaalis mu noppi, ndax waxam li muy yàq mu ëpp.
Mu noppi.
Waaye am na ñoo xam ni itam buñ naree noppi ñépp leen war a jox xaalis, maanaam ñépp leen war a fay, dajale li ñu yor jox ko ngir mu wax, ndax bu waxee ñépp jariñu.
Ñëw mu wax. Macha Allah.
Point bii nag boroom xam-xam yee si war a wax. Xam nga wax naa la sànq ni la ci benn jataay bu ñu amoon, nee naa la dafa am ustaas yu jàngi woon ak ustaas yu déggi woon.
Ñu dégg.
Ustaas yi jàngi woon nag ñoo la si mën a wax lu leer, ndax ñoo gëstu.
Ñoo mën a wax.
Waaye ustaas yi déggi woon nag mooy nga ni dégg naa rek, bu la nee dégg naa foo ko teg doo ko xam.
Waaye loolu ala kulli xaal xadis bi si ñëw, xadis ba daif la. Maanaam xadis bi jarul nga siy dóor sa doom. Waaw, xadis ba wérul. Ndax xadis bi ni mu tëddee dafa ni shahru ramadana muallaqun bayna alsamaai wal ard wala yurfau ila llahi illa bi zakatil fitr. Maanaam mooy li nga wax, mu kii mu koor, weeru koor dañ koy aj, dañ koy wékk si diggante asmaan ak suuf, dañ koy aj si diggante bi. Nga xam ni duñ ko jox Yàlla mukk, duñ ko yëkkati mukk jëmale ko si Yàlla lu dul dangaa joxe muurum koor. Kon foofa li ñuy déggee si xadis bi mooy kon ku joxewul muurum koor amoo koor.
Amoo koor.
Amoo koor. Waaye xadis bi daif la.
Wérul.
Boo demee am na ku ñuy wax imaamu Suyuti, nee na xadis bi daif la. Boo demee am na ku ñuy wax Albani, ndeysaan, Yàlla ñu Yàlla taas si seen barke, rahmatullah alayhima. Boo demee moom ca téereem boobu ñuy wax silsilatul ahadisi daifa, wax na ni xadis bi wérul. Kon xadis boobu moom wérul.
Macha Allah.
Boo wooree ba woor wi jeex, weer wi jeex, boo wooree ba koor gi jeex, boo joxewee azaka mu gën a baax. Waaye boo ko joxewul nag, ñàkk joxe bi leneen la, mais koor gi moom baax na.
Waaw kay, ñàkk joxe bi leneen la, waaye teewul koor gi moom dina yegg fa mu Joxe ga dafa nekk loo xam ne farata la.
Koor gi moom baax na. Waaw.
Lu islam digle ñu war kaa def.
Waaw, gis nga farata la. Waaye donte sa foofu it, boo xoolee ñi bokk ci mazhabu Malik, am na ñu ñuy wax al muaxirin, mooy ñi ci mujjee ñëw, sëriñ ñu mujjee ci mazhabu Malik, ñoom nee nañ sax sunna mu akkada la, maanaam sunna la bu ñu feddali, maanaam àggul ci farata. Waaye rek ala kulli xaal farata la boo xam ni àggul si mu mën a yàqu koor.
Waaw kay.
Dadi nag su fekkee ni mën nga ko te defuloo ko, di nga am bàkkaaru ñàkk def.
Macha Allah.
Waaye jotewul dara.
Am na solo. Kon su ko defee mbokk yi ñuy seetaan, ni ma ko waxee woon sànq rek, tey Oustaz Al Amine Ka moom mooy suñu gan, ñuy waxtaane li nga xamante ni moom mooy muurum koor, ñu gën koo xam si zakatul fitr. Oustaz, dégg nañ bu baax a baax nga leeral ñu lan mooy muurum koor ak àtteem ci wàllu diine, maanaam cëslaayam ci diine.
Waaw.
Bu ñu bëggoon a xam nag maanaam moom ay njëriñam, njëriñu muurum koor lan lay def ci aji ki nga xamante ni woor na ba joxe ko.
Waaw, alhamdulilah, njariñam mooy bokk na si dalay raxas.
Maanaam kon moom day mottali.
Waaw, day
donte ne weeru koor li mat na, waaye du ñàkk ay sërëx sërëx yu nit ki jaar.
Day mottali.
Macha Allah.
Baax na, moom ñeme ko day mottali. Xam nga tey bu ñu waxee fii dañ fiy wàcce kaamil, am na lu ñuy wax xatmul quran, mooy li nga xam ne mooy tëj kaamil bi. Bokk na sa la ñuy ñaan ca xatmu ba, lu manqué yow Yàlla, Yàlla na ko mottali.
Macha Allah.
Léegi koor gi xëy na si weer wi wax nga fi loo waru woon a wax ba mu jural la bàkkaar bu ndaw, wala def nga fi loo waru woon a def ba mu jural la bàkkaar bu ndaw.
Macha Allah.
Léegi nag muurum koor bi ngay joxe léegi nag day effacer bàkkaar yu ndaw yooyu, ñu koy tuddee al laghwu wa rafath, daf koy effacer. Kon yëgal ni muurum koor dalay raxas si bàkkaar yu ndaw yeeg rëcc rëcc yu ndaw yi nga def si weeru koor wi.
Kon ëpp naa bañ a génn.
Ëpp naa ba, waaw, gis nga foofu moo tax ngiiru Abi Hanifa, mazhabu Abi Hanifa, école Abi Hanifa, foofu lañ sukkandiku wax ni même faqiir bi sax dakaa war a génne, ndax ñëpp bëgg toxratul li saa'im, maanaam ñëpp bëgg laab. Ndax itam même faqiir bi am na rëcc rëcc yu mu def, moo tax ñu ne faqiir bi sax moom it war naa jéem rek joxe ko.
Macha Allah.
Waaye rek ala kulli xaal, zakatul fitre bokk na si njariñam, kon day effacer say bàkkaar yi nga jote def si biir weeru koor, ñaawteef yi.
Macha Allah. maanaam ñaawteef yi nga Donte ni sax weeru koor ñëpp nangu nañu dañuy tënk seytaane.
Waaw.
Waaye nag yenn saa yi mu fippu.
Déet, seytaane am na ko fi bàyyi, mooy bakkan.
ba nit ki def Kay.
Waaw, ba mu demee am na ko fi bàyyi, te xam nga itam seytaane bul fàtte boo demee sa suuratu naasi, dañuy minal jinnati wan naasi. Am na ñoo xam ni ay jinne lañ, waaye am na ñoo ay nit lañ.
Waaw.
Waaw, nit ñi nag am na ñoo xam ni dañuy jàppale seytaane. Moo tax yonente bi ni la soo wooree bu nit ñëwee di la tàppaas, di la woo si xuloo, di la jéem a woo si wax ju ñaaw, nee na bul ko faale. Na nga ko wax ni ko inni saimun, inni saimun, man kat damaa woor, man kat damaa woor.
Luñ ci mën a déggee inni saimun mooy waruma wax wax ju ñaaw.
Waaw.
Waruma def lu ñaaw, waruma ko.
Waaw, moom lañ siy déggee inni saimun, inni saimun mooy damay jaamu Yàlla.
Te jaamu Yàlla bi may def àndut ak wax lu bon, wax lu ñaaw.
Macha Allah.
Ndax boo wooree sa cër yeeg yépp war a woor. Moo tax dañuy wax ni koor li si gën a ndaw mooy bàyyi lekk bàyyi naan. Xam nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat na ni bari na ku woor suba ba ngoon ndeke woorul day xiifal. Waaw, ndax man lam yada qawla zuuri wal amala bihi fa laysa lillahi xaajatun fi an yada taamahu wa sharaba.
Maanaam
Maanaam képp koo xam ni bàyyi woo waxi caaxaan ak jëfi caaxaan, Yàlla soxlawul sa koor. Li nga def xiifal la tudd.
Est-ce que
Waaw, loolu moo tax kon.
Waxi caaxaan mooy ay jëw ak yu sew sewaan yooyu.
Waaw. Déet, jëw sax rëy na moom. Jëw moom day yàq koor.
Waaw.
Ah, jëw.
Yàq koor.
Waaw, jëw day yàq koor. Donte nag boo demee ci fuqahaa yi ñu bind, boolewuñ ci ñoom jëw si yàq koor. Waaye sayyidatuna Aïsa bañ ko ci laajee dañu day yàq koor.
Est-ce que
Wax na dëgg. Te sayyidatuna Aïsa du n'importe qui.
Déedéet.
Ah, xuzu nisfa diinikum min haazihil humayra. Du ko ndaw.
Wallaay ndeysaan.
Ku mokkal 2000 xadis ak 210, kooku du ko ndaw. Te xam-xam boo laaloon sayyidatuna Aïsa géeju woon na sax. Moom nag nee na képp ku woor ba pare di jëw, nekk si deru gor yi, sa koor yàqu na.
Wallaay ndeysaan.
Te loolu it neex naa dégg si xadis bi ma wax sànq.
Yàqu na.
Ku bàyyiwul wax ju bon ak jëf ju bon, Yàlla soxlawul sa koor.
Wax dëgg, tax sax am na ñu yaakaar ni sax nag xanaa lu nit di def wala si lu bon ba tax nga woor nag, war ngaa mën a solo lu mel noonu.
Waaw. Waaw, mooy yoon. Mooy boo wooree sa lépp a war a woor.
Mooy yoon. Lépp war a
Beneen bi ci des, gis nga jullit même bu dul koor, lu muy wax war na kaa seet, lu muy defit war na koo seet. Xamal tax loo wax wala loo def ñu ngi ko enregistré. Wala taqfu maa laysa laka bihi ilmun inna samaa wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu masula. Te yooyu yëpp bu ëllëgee Yàlla da leen di laaj.
Allahu akbar. Est-ce que
Moo tax daal kon si gàttal sëñ Babacar, koor si bopp kii muurum koor day effacer bàkkaar yu ndaw yi nga defoon si weer wi.
Macha Allah.
Beneen bi ci des mooy dafay ñëw tamit di jàppale faqiir yi. Waaw, di jàppale faqiir yi. Xam nga yonente bi dafa bëgg bis bi taaru. Yonente bi dafa bëgg bisu korite comme feet la bu kenn yelwaani. Moo tax bis boobu kenn waru see yelwaani, ndax yonente bi dafa bëgg ñëpp noos, ñëpp maanaam bis bii tey du ñu am problème mu dépasse. Moo tax yonente bi wax ni aghnuhum ani su'ali fi hadha al yawm, mooy bisu tey bii moom na ngeen fexe ñu oom, maanaam kenn ku ne na waaw, na ngeen fexe ba ñëpp kontaan, ñëpp am dépasse, kenn bañ a génne yalwaani, ndax bis bi gën a taaru gën a jekk.
Ñu oom ba kenn warul laaj daal, na ñëpp kontaan daal ndax feet la. Waaw, kon daal bokk na si njariñ li mooy que ni ñi nga xamante ni dañ doon laaj yi, ñu teel leen a jox ba du ñu laaj yi.
Waaw, dëgg la, te laaj daa metti, ku sañoon doo laaj.
Ndeysaan. Sañse yi te defal xale yaak yooyu nag, ndax yooyu moom diina ji la wala aada ja la rek?
Waaw, xam nga aada nag aada la, waaye aada bu baax la. Boo ko mënee nga defal ko sa doomu kontaan it dara nekku si.
Macha Allah.
Comme feet la rek, ban ko tuddee feet rek si la yooyu am, waaye nag waruñoo yóbbu si fitna.
Dëgg la.
Surtout ren nga xam ni dafa am, wax dëgg Yàlla damaa xamul nuñ ko mën tuddee moom corona, nga xamante ni am na bayre lool.
Torop.
Wax naa la ni la baat bu jafee tudd la, coronavirus, lu naqaree tudd la, baat bu ñàng la, waaye ñëpp a ko mokkal, ñëppay tudd coronavirus.
Dëgg la.
Comme jamono naqari na ndax feebar bi xëy na rek ñu oyofal ko, baax na si, ndax ma jaala aleykum fi diini min xaraj.
Macha Allah. Macha Allah.
Waaw, diine ji dara yomb.
Jërëjëf oustaz, jërëjëf oustaz, yaakaar naa loolu leer na. Kon ñëw nañu si ñetti tomb. Mooy wax nga ñu bu baax a baax lan mooy azakay muurum koor. Wax nga ñu it li nga xamante ni moom mooy cëslaayam ci diine.
Waaw.
Waaye wax nga ñu it njariñ yi nga xamante ni bi am na ko. Mu nekk lu am solo. Léegi nag kan la war, kan moo war a génne muurum koor? Ndax ñépp ko war a génne wala ndax damay dégg nag yenn saa yi sax ñu ni ba ci xale bu ndaw bi sax daf ko war a génne, pour nga andi ñu si ay leeral.
Waaw, alhamdulilah, ki ko war a génne rek mooy ki ko mën a génne. Waaw, ki ko war a génne mooy ki ko mën a génne. Waaye ki nga xam ne mënu kaa génne dañ ko koy génneel. Bu dee xale bi, ki koy dundal moo koy génneel, way juróom.
Kon war na xale ba kon.
War na ko, waaye xam nga war bi ñaari war yu wuute la. Ndax dafa am koo xam ni dañ koy yóbbaale géew, mais am na koo xam kenn du ko yóbbaale géew.
Dëgg la.
Sëñ Babacar, soo amee sa doom muy ponkal ni yow, di gañe ni yow, soo ko joxee su joxewul am bàkkaar.
Dégg nga wax bi? Ndax kooku kenn dootu ko yóbbaale. Si lislaam, sa doom bu góor bu demee ba majeur te amul benn laago, dundal ko wàcc na la. Moo war a am jom bi baayam am, dundal boppam.
Macha Allah.
Bu dee ku jigéen ki, keroog ba mu déggee alxayri, moo tax am doom bu jigéen xaw naa doon danger nag. Lu baax la nag, dara nekku si. Lu baax la taman dama naan jigéen a gën góor. Mais loolu beneen point la.
Waaw, lu tax ñëwal ñu si.
Mais waaw, jigéen a gën góor, mais li tax ma ni jigéen xaw naa danger, li ma si jublu mooy nga am doom bu ñaaw. Boo amee doom yu jigéen yu ñaaw, yu gaawut a jar, da ngay am problème.
Da ngay am problème.
Maa la wax loolu parce que li tax da ngay am problème mooy feek jaruñu rek, yaa leen di dundal.
Dëgg la.
Moo tax am xale yu rafet di ñaan Yàlla am disquette yu rafet.
Am na solo.
Moo ciy gën. Bu ko defee ñu gaaw a jar, ñu gaaw a génn. Waaye daal bu dee jigéen, feek déggagul alxayri, feek amagul jëkkër, yow yaa ko war a dundal.
Macha Allah.
Waaye nag foofu itam ñu dugal fa benn leeral. Mooy bu fekkee ni nag mu ngi gañe, am na salaire, ah boobaa nag waratu ko.
Waaw. Na góorgóorlu.
De boobaa moom mooy gérer boppam.
Ndax moom, ndax doom ji mën na ko génneel baay bi, maanaam tey bu demoon tey comme ni nga ko waxee, ba doom ji tamit yor loo xam ne wóor na ko ne mën na ci dimbale waajuram, ndax tamit loolu dina dagan?
Waaw, dagan na kay. Doom dana génneel waajuram, dagan na. Soxna dana génneel jëkkëram, dagan na. Waaye xam nga lu garaaw, génne ko joxaat ko ko, loolu moom mënul nekk. Mënoo koo génne joxaat ko ko, mënta nekk. Tey jii nii sëñ Babacar, ku góor ki amul droit génne asaka, amul droit génne asaka jox ko ku jigéen ki, ndax moo koy dundal.
Waaw.
Waaye ku jigéen ki am na droit génneel ko asaka.
Waaw, jox ko.
Waaye am na droit jox ko asaka, nga baal ma foofu, am na droit jox ko asaka. Waaye bu ko joxee asaka, bu dee ceeb la, duñ ko togg ci kër gi, da koy jaay, ndax kon soxna si da ciy lekkaat. Waaw.
Macha Allah, am na solo. Kon su ko defee kon oustaz leeral nañu bu baax a baax li nga xamante ni moom mooy azaka yi muurum koor ak naka lañ ko war a joxee, ak xam naa ne dañ ñëw léegi nii ci kanam incha Allah.
Incha Allah.
Ndax oustaz wax nañu sax ba wax ñu kan moo ko war a joxe.
Waaw.
Léegi nag mu des nag oustaz waxtu bi ñu ko war a joxe.
Waaw, waxtu bi ñu ko war a joxee, lu am solo ngi noonu. Ñu waxtu wi ñu ko war a joxee mooy waxtu wi si gën mooy ci bisu korite. Ci bisu korite bu ñu yeewoo, balaa ñoo dem di julli ji, foofu lañ ko war di joxe. Foofu itam xam nañ ni yonante bi daanaka fa joxe. Waaye nag mën nga koo joxe lu jiitu bisu korite, maanaam ñu ne suba la wala ñu ne ginnaaw suba la nga génne ko joxe. Loolu mazhabu Malik d'accord na ko, école imam Malik d'accord na ko, école imam Hanbal d'accord na ko. Ñoom ñaar d'accord nañu nga jiital muurum koor avant ñuy wari si ñaari fan wala benn fan. Waaw, ñoom lu wax na loolu. Boo demee sax imam Shafii moom nee na dagan na ñu um koor tey. Bu ñu umee koor tey, boo xësee ba dog rek, dagan na nga génne sa muurum koor. Waaye loolu moom benn dégg-dégg la ci benn mazhab. Bi gën a garaaw nag mooy bi Abu Hanifa wax. Abu Hanifa nee na dagan na nga génne muurum koor lu jiitu 2 at. Wala boog da waaw. Par exemple dagan na. Ñu ngi ci ban année? Ñu ngi ci 2000.
Ñu ngi ci 2020.
2020. Nga génneel muurum koor 2022. Moo waaye loolu yeneen dégg-dégg la.
Yeneen dimension.
Waaye da ngay xam ni bu ñu delloo ci li yonente bi wax ni aghnuhum ani su'ali fi hadha al yawm, da ngay xam ni kon Ñoom mazhabu Malik ak maanaam waa ñi tënku ci école Malik ak ñi tënku ci école imam Hanbal, boobu moo gën a dal xel.
joxe ko si bis bi. Macha Allah.
Waaw, boobu moom moo gën a dal xel. Kon daal mënees na koo joxe 2 fan avant, naka nit ñi jàpp loolu. Mën nañ koo joxe benn fan avant, waaye mën nañ koo joxe ci bis bi.
Ci bis bi.
Waaye nag li jara leeral foofu mooy dañ koy joxe avant julli.
Avant ñuy julli ji.
Avant ñu julli lañ koy joxe. Bu boobaa nag lay tudd zakatul fitr, lay tudd muurum koor. Waaye bu fekkee dañoo julli ba noppi nga doog di ko joxe, joxeetoo muurum koor.
Looy joxe su boobaa?
Bañ ko laajee yonente bi, dañu sadaqatun min as-sadaqaat, maanaam joxe nga sarax rek ci sarax yi. Waaw, foofu it la ñuy déggee ni la nga def baax na, waaye am na lu ko gën.
Ci gàttal bu ñu déggee sa wax oustaz, dafa mel ni kon nee nga muurum koor waxtu bi ñu ko war a joxee bu ci gën a siiw moom mooy bala ñuy julli ji.
Bala ñuy julli ji moo ci gën a siiw.
Moom moo ci gën a siiw. Wax nga tamit ngir yi nga fi wax.
Waaw.
Ngir yooyu noonu, ndax ñun dañuy topp ngir yooyu yëpp wala ndax dañuy xool ban lañ ci topp rek te am dalil ba?
Déedéet. Waaw. Waaw, alhamdulilah. Bu dee Sénégal, mag ñi ñu ngi ñu tënk ci mazhabu Malik, ngiru imam Malik, ndax ngir la boo xam ni it ngir bu wax dëgg Yàlla du ngiru caaxaan. Imam Malik mooy imaamu daaril hijra, imaam bu mag la, muy ko Yàlla may.
Dëgg la.
Waaye mazahib yëpp baax na, waaye nag faaw nga am ci mazhab boo tënku. Waaye léeg-léeg masala bi yaa ngi ci mazhabu Malik, mais léeg-léeg mazhabu masala bi nekk ci wala boog ifta bi nekk ci mazhabu Abi Hanifa moo lay gën a convaincre, moo lay gën a arranger.
Moo lay gën a dégg.
Bu ko defee nga àbb ko, jëfandikoo ko te continuer ci sa mazhab.
Macha allah.
Bu dee loolu dina gën a leer ci est-ce que muurum koor dañ koy joxe rek ci ceeb rek, parce que ñun fii ceeb rek lañ xam.
Waaw, dinañ ci leer ci naka lañ koy joxee.
Incha allah dañu waa bu soobee Yàlla, incha allah foofu dana gën a leer.
Xam naa fi lañ war a ñëw sax, bu soobee Yàlla fi lañ war a ñëw. Waaw, bu ko defee kon ñu ngi fàttali mbokk yi ñuy seetaan que ni tey jii li ñuy waxtaanee moom mooy muurum koor la ñuy waxtaanee. Oustaz Al Amine Ka moom mooy suñu gan. Ngeen dégg bu baax a baax leeral yi nga xamante ni bi joxe na ko ci li nga xam ne moom mooy muurum koor. Oustaz, léegi nag ñu ñëw nag ci lan la ñuy joxe. Ndax muurum koor dañuy joxe xaalis wala boog yonente bi dafa am nu mu ko daan joxe? Ndax yenn saa yi ñu dégg ci borom xam-xam yi ñu ne ñaari loxaam la daan jël, xaw ma lu mel noonu. Ndax na mu ko daan joxee lañ koy joxe wala ndax dañ ko war a xiyaas natt ko ci jamono ji ñu toll?
Waaw, alhamdulilah. Niñ koy joxewee, bu dee ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, booba àdduna développé gul, booba àdduna fii mu toll tolluwu fa. Ndax fi mu nekk nii ku andiwaatoon saxaaba yi wan leen jamono bii ak jamono ban dund, dinañ yéemu ci jamono tey, ndax seen jamono daanaka booba daal àdduna développé gul. Moo tax booba nattukaay yi ñu doon nattee saa la tudd. Saa nag boo ko xoolee dañ ni mooy ci gàttal rek da ngay xool boroom loxo yoo xam ni da ngay xool koo xam ni du ko rëy waaye du ko ndaw, dafa yem, nga xam ni loxo yi yem la. Bu ko defee mu tàllal nii ñaari loxoom, bu ko defee mu tibb ba loxo bi fees mu sotti, mu tibbaat sotti. Kon ñaari tibb yooyu moom la ñu wax ni mooy muurum koor.
Macha allah.
Léegi nag ñaari tibb yooyu biñ ko xoolee ñu xool nattukaay bu ñuy wax saa, buñ koy gam-gam leeg suñu nattukaay yi dañ ñu kon rek liibar la war a toll. Yi jógee Arabi kii Makka, yi fay jógee, yi jógee Arabie Saoudite, gis nañ ni boo xoolee nattukaay yooyu liibar rek la war a doon. Waaye boroom xam-xam yi comme dañoo xereñ, ñu gis ni comme ñu xamuñu exactement maanaam nattukaay yi, ndax toujours ixtilaaf bi foofu la, nattukaay yi, ndax nattukaay yële wuute na ak suñuy nattukaay. Ñu xayma ko, ñu ne nañ ko def 2 kilo, ndax boo defee 2 kilo moom bu soobee Yàlla bu matul it du manqué. Waaw, moo tax ñu def ko 2 kilo.
Maa ngi def ko
Moo tax nga gis ñu naan mboq bu ne 2 kilo.
2 kilo lan
Waaw, alhamdulilah.
ceeb lay doon wala tàndarma wala lan ak lan ak lan wala dugub.
Waaw, bu dee si jamono yonente bi de yépp amoon na. Bu dee si jamono yonente bi yépp amoon na, xaalis daal amul woon bu dee si jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bu dee si suñ jamono ñun, comme dañoo wax ni dañ koy génne lu ëpp si la waa dëkk bay dunde, moo tax ñun fii ceeb la ñuy génne, ndax Sénégal moom dëkku ceeb la, ceeb lañ xam.
Macha allah.
Dégg nga, maa ngi tooñ sax ma ni fi mu ne xale yi boo toggoon laax heure añ nga tegal leen ko, gis nga suñu añee ba noppi dañ lay wax ni la yaay ana añ bi, Parce que dañuy defee da ngay saraxe.
Waaw. Parce que dañuy yaakaar ceeb moom la koy war a añee.
Waaw, amuñu Ceeb rek.
Macha
Xam nga loolu lu yéeme la.
Waaw, loolu du xale yi rek de, loolu moom.
Kon jeex na, alhamdulilah. Comme fii nag ceeb rek lañ xam. Looloo waral ñu koy génne si ceeb. Ku ne ñu ne la ceeb ba ngay dundee ca nga koy génne. Bu dee siyaam nga génne siyaam.
Macha Allah.
Bu dee parfumé nga génne parfumé. Bu dee ceebu Tyson nga génne ceebu Tyson. Am na sax Rexel xaw ma. Bu dee moom lay nga génne ko si wante ba mazahib yi ku dul Abi Hanifa dafa gis ni mënoo koo génne lu dul ci dund. Maam kenn du ko ñoom yeneen mazahib yi ku dul Abi Hanifa day wax ni du dagan nga génne ko ci xaalis.
Ci xaalis.
Waaw, ñoom dañ ni du ci dagan, ndax dañ ni yonente bi nekkoon na bu jóge fi génnewu ko ci xaalis. Waaye nag ci jamono jii ñuy dund, ndax léegi korite ku ne xam na ni càpputeen la. Càpputeen, sëñ Babacar, xam nga càpputeen?
Cappateen mooy?
Càpputeen mooy ñëppay soos, ñëppay soos.
Macha Allah.
Loolu moom moo am léegi te amuloon si jamono yonente bi, ñëppay soos.
Waaw.
Te gis nga bi ñuy Ñëppay soos mooy càpputeen.
Ñëppay soos.
Xam nga loolu sëriñ yàgg dana ko xam.
Mooy ñoom pomme de terre yaa ngi yooyu noonu.
Jeex na.
Macha Allah.
Léegi nag bu ko defee, te boo xoolee léegi bi gën a dox mooy ganaar. Ma may leen publicité.
Waaw.
Ganaar ñi yore poulailler yi.
Waaw.
Ma joxaal leen seen publicité.
Macha Allah.
Ndax ganaar dafa neex deret.
Ganaar dañ ko see mën a génne muurum koor.
Waaye xaaral may wax la.
D'accord.
Waaw, fi mu ne nii bu fekkee ni ko imaam Abi Hanifa ni mu ubbee fenêtre bi wala ni mu ubbee bunt bi, dagan na nga génne ko ganaar. Ndax xam nga ganaar dafa neex deret, ndax yax yi sax da nga koy mën a jàllale. Loolu moo am si ganaar, te loolu yow xam nga loolu tax.
Sax dafa mel ni maahir nga ci ganaar bi.
waaye ah Waaw, tarkaal ah, tarkaal la.
Macha Allah.
Mu ngoog. Léegi nag su ko defee kon ñun ñu ngi dund si jamono boo xam ni comme maanaam suñuy événement lañ cay soxla mooy pombiteer, soble, diwlin, ndawal. Loolu la ñuy soxla. Comme yooyu la ñuy soxla nag, boo joxee nit ki ceeb, bis ba du lekk ceeb. Kon boo moytuwul mu yelwaani yàpp wala soble. Ñu ni kon xam nga nooy defam.
Parce que bésu Korité kenn su togg ceeb.
De, kenn toggu si ceeb. Kenn toggu si ceeb de. Léegi bu dee jamono yonente bi nag yooyu amul woon.
Waaw.
Daa nga dugg ci kër sa lekk fa tàndarma.
Waaw.
Léegi nag ñun foo dugg càpputeen la.
Cëppateen, waaw.
Léegi comme foo dugg càpputeen la nag. Léegi bi Abi Hanifa wax, ñun en tant que ñu nekk ci mazhabu Malik, bay arrangé nañu.
Waaw.
Mooy Malik, Abu Hanifa nee na bu dee faqir bi ngay jox xaalis a ko arrangé, jox ko xaalis. Kon boo ko joxee xaalis it moo gën a neex.
Nag nga koy joxe?
Ndax xam nga li tax? Waaw, alhamdulilah. Xam nga boo ko joxee tey xaalis, da ci mën a am lax mu pët pëti.
Waaw.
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 Xam nga way woowu, afdalul luxumi lax mu pët pëti, kullu yawmin dee ko togg yaa mami ko. Dégg nga? Waaw, di nga ko ci mën a am, di nga ko ci mën a am. Su ko defee kon Mami ko xam nga ko, xam nga ko.
Waaw, quand même mami ko.
Xam nga Mami ko xam nga ko, xam naa ni du am rakk waaye tarkal la, dégg nga.
Macha Allah.
Kon su ko defee xaalis nga génne ko joxe ko moo gën a am solo.
Macha Allah.
Beneen bi ci des mooy nga jox ko ko bu nee suba la korite, nga bàyyi ba ci guddi gi nga yolleeku dem jox ko ko, moo gën a dalum xel.
Macha Allah.
Xam nga li tax? Cey borom kër bu nelaw fanaanoowul dépasse. Wallahi alazim, bari na ku ñu gis ñu mu bi jaaw du aas bi.
Lu tax?
Di ah coono yi ay yow itam dépasse boo xam ni amul tey la samedi, dépasse am na weekend.
Déedéet.
Loolu mooy problème bi nag. Gis nga fi mu nekk nii bari na koo fi gis nga naan kii ab paa la, du paa, grand la. Mais dépasse a tax.
Wallaay.
Xam nga yonente bi dafa waxoon ni shayyabat nii huudun wa axawaatuha. Huud, suuratu Huud ak ay mbokkam ñoo ma bijjaawloo, ndax rek Yàlla ni mu ko ci soññee naan koo fastaqim kama umirta, jëlaatal sa taxawaay, dégg nga, gën a la góorgóorlu. Yonente bi di loolu di ko loxloo ba muy bijjaaw. Waaye ñun itam sëñ Babacar war na wax sayyabat nii dépasse.
Waaw.
Wa axawaatuha.
Yal na Yàlla yombal ko.
Waaw, amiin, incha allah.
Ni ko sa xarit sa soppe di ñaane Oustaz Alioune Sall.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Waaw, yal na Yàlla defar suñu mbir.
Defar seeni mbir te defar suñuy mbir te def si poos yi dara.
Waaw. Waaw.
Ma ni Yàlla na Yàlla defar seeni mbir te defar suñuy mbir te tabax suñu internat bi.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan. Sa moom sa soppe la, macha allah.
Wallaay ndeysaan, gis nga internat moom lañ ko tuddee.
Ndeysaan.
Waaye ngeen baal ñu, loolu nag bokk si benn entre parenthèse la.
Ndeysaan, ndeysaan. Sa la bokk, sa la bokk. Sa la bokk, ah, sa la bokk Oustaz.
Waaye
Macha allah.
kon nga jox ko ko si guddi gi, xelam dal, bu yeewoo mu mën a jox soxna si, moom itam mu mën a duggi comme ñëpp.
Ñu teel kaa joxe daal maanaam.
Waaw, mu teel kaa joxe.
Waaw, bu ko defee kon su ma déggee wax bi daal mooy buñ ko mënee joxe si xaalis it baax na.
Waaw, xaalis, waaw.
Waaw, buñ ko mënee joxe it la ñuy dund, te la ñuy dund sax baaxoon na, waaye nag jamono bi ñu toll nii, waaw, bañ koo joxe ci leneen moo gën.
Waaye si jamono ji laaju ko, joxe ko ci xaalis a gën. Léegi nag bu dee foofu leeral bi, bu dee yow miy lekk siyaam, siyaam fi mu ne mu ngi jar 325.
Ci loolu lañ war a ñëw sax, moom mooy suñu point bi.
Ah waaw, kon alam ñëwal kon, aca bismillah.
Ci loolu lañ war a dugg, maanaam lan lañ war a joxe, maanaam ñaata bu dee si xaalis la ñaata la, bu doon tamit ceeb ñaata la, bu doon tamit ganaar ñaata ganaar, bu dee nag ñaata nag.
Waaw waaw, ñaata? Alhamdulilah,
Waaw, maanaam lan lañ war a joxe.
macha allah. Waaw, baax na, macha allah. Léegi foofu Serigne Babacar, bu dee kiy lekk siyaam, siyaam moom mooy bi gën a wàcc, nañ ma baal, siyaam 325 lay jar kilo bi.
Am na ñu koy jaay 350.
Am na ñuy jaay 350. Bu boobaa kon looy génne 650 wala 700.
Waaw, maanaam kon su boobaa dañ koy misaale ci ku nekk dëkk ba nga ne lam fay jar, loolu ngay mën a joxe.
Waaw waaw, loola ngay mën a joxe
Léegi nag am na benn sew-sew bu nit ñi desee comprendre foofu, mooy maanaam man miy joxe li ma ëpp lu may dund si laay joxe, wala boog ki may jox la mu ëpp lu muy dund la fa lañ koy jox.
mooy. Waaw waaw waaw, alhamdulilah. Yow miy joxe, yow miy joxe la ñuy wax ni yaay xool li ëpp ca la ngay dundee, loola ca ngay joxe ci xaalis.
Ok. Ok, nga natt ko ci xaalis wala ci leneen.
Waa ci xaalis.
Macha allah.
Am na ñoo xam ne, xam nga Macky Sall moom lekkul siyaam, président Macky Sall na ma baal, moom ak soxna Marème Faye lekkuñu siyaam, maa la ko wax.
Waaw.
Léegi ñoom ceeb ba ñuy lekk ca la ñuy génne, moom la ñuy xayma.
Macha allah. Kon oustaz, oustaz wax nga lu am solo.
Waaw waaw
Oustaz Thiaroye tey bu doon te ni moom tey dépense am ni mu ëpp lu muy lekk ganaar lay lekk, kon buy joxe muurum koor njëgu ganaar lay joxe.
waaw waaw waaw, njëgu ganaar lay joxe.
Oustaz, lii jar na leeral nit ñi xam ko, parce que boo dee xool fii yépp li ñu tënkee ñun mooy nañu joxe 400, nañu joxe 350, te or ko kon muuri koor yi kon tolloowuñu su ma déggee sa wax.
Waaw waaw, mais da déedéet, ku nekk njëgam. Yàlla dafa wax ci alquran li yunfiq zu saatin min saatihi wa man qudira alayhi rizquhu fal yunfiq mimma ataahu llah.
Macha allah.
Loolu mooy ku nekk loo am ngay duggee marché, njëg yi bokkul. Soo demee ci làmb ji da nga fay fekk Balla Gaye, waaye di nga fa fekk Yaaw Jaal.
Dëgg la, dëgg la.
Jeex na loolu.
Macha allah. Seet oustaz, lu am solo nga leeral. Waaw, su ko defee kon njëg gi ku nekk daal daa nga koy natt rek.
Ku nekk la ngay lekk rek. Su dee siyaam, njëgu siyaam 2 kilo. Bu dee parfumé, defe naa mu ngi toll si 450.
Léegi bu dee ganaar ñaari ganaar.
Bu dee ganaar ñaari ganaar, bu dee ganaar.
Waaw, kon patron yi ñoom classe ak oustaz Thiaroye geeg yooyu noonu ñu gën a xam ne tey ni ñu doon joxee murum koor yu si bëri fekk demewul noonu, parce que ñëpp nag da ngay gis koo xamante ni bii nii rek jàpp na ko 400 400 400, te fekk ku nekk sa wërsëg fu mu toll noonu ngay joxe murum koor.
Waaw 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 waaw,
Macha allah, jërë ngeen jëf oustaz si leeral yu am solo yooyu le. Bu ko defee gis nañu bu baax a baax oustaz ni nga xam ne moom la ñu leeralee li nga xam ne moom mooy muurum koor. Yi xam naa ne du man rek maa si jëriñu, bëri na ay mbokk yu seetaan yoo xamante ni jëriñu ci, rawatina borom xam-xam yi nga xamante ni bii ñoom it jëriñ nañ. Kon oustaz ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
alhamdulilah alhamdulilah.
Bu ko defee rek benn point rek moo ñu dese oustaz, moom mooy nag kan lañ ko war a jox nag, ñen ñoo ko yeyoo, ndax ku ne rek war naa am mu jot muurum koor.
Waaw waaw, alhamdulilah. Ñan lañ ko war a jox? Gis nga point bu am solo ngi. Ñin ko war a jox mooy ñi ko war te joxe.
Ah, est-ce que
Waaw, ñin ko war a jox mooy ñi ko war te joxe. Foofu ngay déggee ni ndekete ki nga xam ni jox nañ ko muurum koor, moom itam bu nangoo muurum koor bi, rëcc rëcc yi mu defoon ci koor gi, moom it Yàlla dafa koy effacé. Sëñ Babacar, bala nga naan naam ne fa.
Dëgg la. Kon ki koy jëlit, ki koy jox la mu koy jariñ, loolu lay jariñ ki koy jël te war koo jël.
Waaw, xam nga li tax?
Macha allah.
Parce que ki koy jël bu ko jëlul tuddugul muurum koor. Déedéet.
Xanaa xamoo ki rafet li tax mu rafet ki ñaaw a tax.
Moo ko rafetal.
Jeex na.
Ah.
Waaw, jeex na.
Macha Allah.
Kon
maanaam oustaz boobu xikma la de.
Waaw.
Kon boo gis mu ñaaw rek keneen soo dem rafetal ko moo ko ñaawal tamit.
Gis nga ku rafet ku ne war naa sant ku ñaaw, ndax ku ñaaw kay tax mu rafet.
Macha Allah.
Bu ñëpp rafetoon rafet amul.
Dëgg la xaqan.
Loolu mooy kon ki war a jël muurum koor du joxe muurum koor. Bu yàggee day nekk genre xaw ma, day nekk genre théâtre la xaw ma. Ndax bu fekkee ni danga maa jox muurum koor, man maay faqiir, yow sëñ Babacar yow yaay xaniyu, yaa ko war a joxe, jox nga ma ko, ñu tiital ma ni ma boo ko joxewul sa koor gi du àjjeeku, dañ ko aj, man it ma jël lan ma joxoon joxe. Loolu wérul. Du loolu du dégg-dégg. Xam nga Cheikh Seydi Hadji Malick dafa am ku ni ko xanaa Maodo jàng nga téere yëpp? Mu ne sàllaaw tuuti.
Tuuti.
Ñu ne ko nga ni? Mu ne waaw. Mu ne waaye nag li ma ci dégg moo bari.
Est-ce que
Nit ñëw ni ko jeexal naa téere yi, mu ne ko waaye déggoo ko.
Est-ce que Dégg.
Lu mat a bàyyi xel la. Gis nga àdduna bi ba mu jeex ñaara fi am, ku am ak ku ñàkk. Ki am dañ kaa jox cëru ki ñàkk. Gis nga boo demee ci azaka bi nga xam ni dafa bokk ci ponk lislaam, kiy joxe azaka wërta tiitaru. Gis nga li muy joxe moomu ko. Moo tax ki mu koy joxit waru kaa wax jërëjëf. Xam nga tax? Dañ kaa joxaale wàllu ki mu koy jox.
Macha Allah.
Waaw, dañ kaa joxaale wàllu ki mu koy jox. Moo tax Yàlla bi muy sant yonente bi pour mu jëli azaka, dani ko boo demee na nga ko fuqarti, xuz min amwalihim sadaqatan tutahiru wa tuzakkihim biha.
Macha Allah.
Dégg nga? Moo tax wa yut'imuuna taama ala hubbi miskinan wa yatiman wa asiran ba mu jeex. Laa nuriidu ba
Innamaa nut'imukum li wajhi llaahi.
Innama nut'imukum li wajhillah laa nuriidu minkum jazaan wala shukura. Noonu la war a demee. Léegi nag muurum koor it ki koy joxe na xam ni la muy joxe kam koy joxe ko moom.
Moo ko moom, macha Allah.
Léegi nag kan ko jox, bu mu ko joxewaat moo ko moom.
Ndax ñi ñu ko war a jox dafa am ay degré, maanaam ndax dafa am ñoo xam ne tey dañ naan ñii ñoo ko yeyoo.
Waaw, Alhamdulilah, waaw, am na solo. Xam nga toujours ñi ngi koy jox al afqar, ki gën a ñàkk lañ ko war a jox. Suñu gisul ki gën a ñàkk al afqar, ñu jox ko nag faqiir, ki ñàkk. Gis nga foofu moo tax boroom xam-xam bi daan naan jël azaka, jël muurum koor di ko toxal ci beneen dëkk daa xaraam, lu dul fekk waa dëkk boobu ñoo gën a sonn sa dëkk yow. Maam mathalan bu fekkee ni dangaa nekkoon par exemple yaa ngi mbijjëm, waroo jël azaka bi kii muurum koor bi jëlee ko mbijjëm yóbbu ko Kayaar wala yóbbu ko Bayax, lu dul dafa fekk waa Bayax waa Kayaar ñoo gën a sonn waa mbijjëm. Beneen bi ci des mooy joxe muurum koor, kenn waxu la nga joxe ko joxe maanaam une pierre deux coups. Maanaam li ma bëgg a wax rek mooy nga jox ko koo xam ni même boo ko joxul woon muurum koor da nga kaa war a jox. Joxin boobu baaxul. Koo war a jox nga xam ni moom da nga ko war a jox, nga dem jox ko muurum koor bi, boo ko joxee xam nga dalay sant santu beneen jox ba. Moo tax muurum koor doo ci xool koo xam laak koo xamul, en tout cas ki ka moom mooy ki ñàkk.
Macha Allah.
Jeex.
Am na solo oustaz, waxtaan bi am na solo trop trop, xam naa ne doyaluñu. Waaye nag li ñu tëraloon si waxtu daanaka jeex na, te ñiy seetaan it jàpp naa ne ñoom it doyaluñu, ndax nag jàng nañ fi lu am solo, lu am solo.
Wallaay ndeysaan.
Oustaz, ban message ngay lancé sa mbokk yi nga xam ne ñoo lay seetaan?
Waaw, xanaa
Rawatina nag si mbas mi nga xamante ni bii nii ñu ngi ceeg yu mel noonee.
Waaw, mbas mi daal Lii si ñaan suñu borom mooy Yàlla nañu si dégg rek doy. Ñi mu dal, Yàlla nañu wér.
Amiin.
Ñi si faatu, Yàlla leen Yàlla yërëm.
Amiin.
Te am nañ si yaakaar. Ñim dalagul, Yàlla bu mu leen dal. Ñu respecté mesure barrière yi. Noonu la. Lépp loo xamante ni waa kër docteur wax nañu ko, nañ ko def.
Macha Allah.
Xam nga lu tax? Ahlu makkata adra bi shi'abiha. Lu ne jox ko ka ka xam, jox ko ka ka moom.
Macha Allah.
Ñoom ñoo yëngu ci wàllu santé. Ñoo xam virus bi nu mu virusoo. Lan ñuy wax nañ ko def.
Macha Allah.
Beneen bi ci des mooy di fonk ñaan. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy dem dafa am lu mu fi bàyyi. Xam nga yonente bi muy ñëw dafa indaale njub, mais bi muy dem yóbbaale ko. Daf ko fee bàyyi. Te am na ñaar yu mu waxoon ni feek ñu ngi ci téye duñ mës a sànku. Mooy lan? Alquranul karim bi wàcc si weer wu tedd wi ak njàngaleem.
Wallaay.
Moom la gars yi naan sunna.
Ak njàngaleem la.
Ak njàngaleem.
Est-ce que au lieu ñu naan sunna waaye nañu wax am njàngaleem.
Njàngaleem.
Macha Allah.
Dégg nga, mu ngoog. Léegi nag bokkoon na si njàngaleem, dafa joxe woon dog: allahumma inni audu bika min al baras wal junun wal jusaam wa min sayyi al asqaam.
Macha Allah.
Kon loolu dugal na feebar yu bon yëpp.
Macha Allah.
Surtout feebar yi nga xam ni ay pandémie yu kenn xamul lañ koy tuddee. Yàlla nañ si Yàlla musal.
Amiin.
Beneen ba ca des mooy sëñ Babacar di béggee ñi doon seetaan.
Ndeysaan.
Di leen kontaane bu baax a baax. Di leen wax Ramadan mubarak, Ramadan maqbul. Boroom xam-xam yi ñu doon seetaan, ñu ngi dog si ñoom ngànt.
Ndeysaan.
Di wax ni seen ndongo daara la bu fi toogoon. Su fekkee li mu wax dafa juum, jubbanti leen ko. Su fekkee li wax dafa jaxase, corriger leen ko.
Macha Allah.
Benn ndongo daara la. Serigne Babacar, yow itam maa ngi lay sant bu baax, di la ziar, di sant tamit équipe bi nga àndal.
Jërëjëf Oustaz. Macha Allah. Jërëjëf. Ndeysaan.
Ñoom ñëpp, yal na Yàlla defal leen jàmm.
Macha Allah.
Kon nag yal na Yàlla defar suñuy mbir te defar seeni mbir te tabaxal ñu suñu daara ji.
Macha Allah.
Yal na Yàlla defar seeni mbir te defar suñuy mbir te def si poos yi dara.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Oustaz Al Amine Ka. Oustaz, am nañu mbégte trop, Yàlla xam na ko.
Jërëjëf.
Yu ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy buur, Yàlla na Yàlla yokk sa xam-xam, gën laa ubbil sa dënn, waaye gën laa may fasaxatul kalaam.
Amiin.
Macha Allah, jàpp naa ne tey ñëpp kontaan nañu. Bu ko defee kon yi ñu doon seetaan it am nañu mbégte si yéen. Ñu ngi jaajëfal bu baax a baax Yàgg Fay mi nga xamante ni moom moo nekkoon ci caméra bi ak ki nga xam ne moom mooy Oustaz Thiaroye, ndax ñun équipe bi ñu yor, macha Allah, ay polyvalent lañ. Ni leen di gisee ñun ñuy joué, noonu la leen di gisee tamit ñu nekk ay caméraman, nekk ay monteur, waaye nekk it ay cadreur, macha Allah. Kon su ko defee équipe bu bi nga xamante ni ñoo doon jël lépp, ñu ngi jaajëfal bu baax a baax Aziz mi nga xam ne moo nekkoon ci son bi, Babacar Diop moo doon présenté émission bi. Di leen dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
مركزنا ينادي طلائع الشباب، هلموا هلموا نرقى ذرى السحاب. مركزنا ينادي طلائع الشباب، هلموا هلموا نرقى ذرى السحاب.